Téléspectateurs yu ITV, di leen nuyu, di leen ziar, am mbégte dellu si fii tey jii. Ñu am mbégte dalal Chérif Younous Traoré, nekk rappeur, activiste, naka noonu muy woowe boppam porte-parole de la jeunesse kaolackoise. Loolu yëpp daañu ko yaatal ci bile émission. Ñu fas yéene waxtaane lépp lu jëm ci wàllum tolluwaayu politique ci Kaolack, naka noonu koom-koomu Kaolack, développement wu Kaolack, lan moo ko tardeel. Moom mii di rappeur, activiste, dina ko yaatal ci bile émission. Lan mooy relation ak politiciens yi nekk Kaolack? Loolu yëpp Chérif Younous Traoré dina ko yaatal ci bile émission. Chérif, maa la dalal jàmm ci plateau Kenu Askan Wi fii si ITV.
Maa ngi lay ziare bu baax, El Hadj Malick Cissé. Donc di kontaan baax a baax a baax si invitation bi. Parce que bu dara, man artiste la, mais sa fans la, damay suivre plateau yi bu baax. Donc day am xam-xam, day am ouverture, dafay am free ak liberté d'expression. Surtout ça. Donc et que toujours plaisir lay nekk partage ak ñu mel ne yenn plateau yi pour def ay échange. Donc kontaan naa bu baax si invitation.
Alors Chérif Younous Traoré, lu tax ñu lay woowee Rifou?
Waaw, Rifu nag sama diminutif sama tur la, parce que boo nee Rifu, man Chérifu laa tudd.
Chérif.
Donc Rifu mooy sama diminutif tur. Donc Chérifu Younous Traoré. Donc Rifu mooy sama diminutif tur. Comme Chérif, souvent tur yi dafay xaw a màgg ba doo ko mën a si ak milieu bi ñu nekk. Milieu rap bi, ku wax rap wax affaire jeune, ku wax affaire jeune wax ay souvent ay tooxi doon ak ay clashante ak détails yooyu. Moo tax ñu préféré indi Rifu bi, mooy diminutif sama tur. Mais aussi chaque lettre foofu dafa am signification boo xamante ne ni sama benn xarit moo ko tekki sax Rifu bi. Donc RIFOU, mu ne Rifu bi mu ngi définir rocher ooy rap indi fula ormal underground. Donc rap bi indi fula, mais bi ormal underground mooy artiste yi nekk dans l'underground.
Quoi, si loolu nga nekk.
Voilà, te bon, si temps yooyu si loolu laa nekkoon. Sama xarit bi mu ngi tudd Arona Thioune. Donc maa ngi koy bëggee de passage, moo tekki Rifu bi noonu, rap indi fulla ormal underground. Yeah, mooy diminutif Rifu bi, en dehors de li mu nekk sama di diminutif tour comme Chérif, comme Chérifou Traoré.
Très bien. Alors Chérif, da nga nekk rappeur, naka noonu activiste.
Carrément.
Lan moo tax nga bëgg boole ñaar yi, nekk rappeur, nekk activiste?
Waaw, bon,
di alerter saa su nekk wala?
Waaw, bon, parce que xam nga souvent fii, comme li may wax yenn animateurs yi, que souvent ñun dañu toogul waxtaan carrément ci rap bi, mais tous les artistes, c'est des activistes.
Tous les artistes.
Non, mais par force, tous les artistes. Parce que tey ban njëriñ nga amal population bi bu nekkul ci problème nga génn xeex la ko? Ban njëriñ nga amal population bi bu amul ay problème nga génn xeex la ko? Ban njëriñ nga amal dëkk bi bu la soxlawul nga génn joxe sa bakkan? Ban njëriñ nga amal sa waa koñ boo gisee ne ndox mi mu ngi taa wala problème am na, wala war nga mën a wax sa maire dëkk, wala war nga mën a wax ak sa président dëkk wala say autorité dëkk, nga génn waxal leen ko? En fait, ñun bu dee amalatuñu askan bi njëriñ boobu, ñu bàyyi musique bi, parce que aussi yenn yi bu dee ñun mën nañu musique, mais moom mënatuñu xeexal ak suñu askan, dafay nekk genre arnaque. Arnaque bi mooy damay organiser concert, nga ñëw jox ma sa xaalis, ma génnee album, nga ñëw jënd ak sa xaalis, ma oo la, nga ñëw jox ma ak sa xaalis, mais yow lan laa la mën a delloo tey boo nekkee dans le besoin? Donc tous les artistes du monde entier, c'est des activistes. Dafa am nag ñaar ñi am Waaw, déedéet, ñaar yëpp sax benn la, mais dafa am ñaari façon rappeur.
ñaari façon activiste.
Mooy ñi am fitu taxaw ne nag voilà.
Lii doxul.
Lii doxul. Ak ñi nga xamante ne nii dañuy bëgg a nekk si lu neex li, xam nga, di blow, nekk si affaire yi àjjana, di woy lu neex, woy nangam ak nangam. Loolu lépp it si musique la bokk. Parce que ñun dañ koy def. Mais nag de temps en temps, bu suñu dëkk xewle aussi, dañuy génn ñëw taxaw ne kat ah tey moom dañuy taxaw concentré wu suñu life benn 6 wala 7 mois wala un an pour suñu dëkk, after ñu delluwaat suñu carrière.
Mais est-ce que ñëpp loo si tànk boobu nañu war a?
Non, bon, si man ñëpp.
Wala choix la.
Bon, nekkul choix sax. Xam nga Xam nga nu mel, musulman non pratiquant amul.
oui.
Musulman musulman la. Musulman kuy julli, kuy woor, ku mën a dem Màkka, ku mën a génne asaka. Amul man musulman la mais non pratiquant la. Un artiste, c'est un activiste. C'est pas un problème de choix. Être un musulman, c'est pas un problème de musulman la mais non pratiquant la. Déedéet, si tu es musulman, tu es pratiquant. Da nga war di pratiquer parce que tu es musulman. Tu es un artiste rappeur, ça veut dire que yow tu es un activiste et tu dois l'accepter. C'est pas un problème de choix là-bas. Parce que choix mooy sama yaay ne ma takkal gel bi, nga baal ma si teer, ma ne ko yaay, femme bi la, gel bii lay takk. Loolu c'est un problème de choix. Comme man ma bëgg a jënd oto bi, ma ne oto bi laa jënd, là on parle de choix. Mais quand on dit que tu es un artiste rappeur, il y a pas de choix. Donc tu es un activiste.
Da nga koy nangu nag, mooy nangu ak nga bañ ko nangu.
Très bien.
Comme ñu ne la Macky Sall mooy président de la République, nga ne nekkul Macky, Moussa Ndiaye la, loolu c'est un problème de choix, yow yaay xool. Mais règlement bi moom, Macky Sall la ñu accepté que ne c'est lui le président de la République pour li ko fi dese si
Très bien. Mais alors dañ gis, dañ seetlu ni activistes yi léegi ñu si bëri, am na si ñoo xamante ni dañu ànd ak parti politique yi. Alors est-ce que yéen loolu moo war a nekk seen rôle? Est-ce que waroo la nekk benn sentinelle di alerter saa su nekk? Moo tax léegi dañ seetlu ni activistes yu bëri, am na si ñoo xamante ni jege nañ pouvoir bi, ñi jege opposition bi. Alors finalement sax askan bi duñu xam exactement ndax ñi ay activistes encagoulés nañ wala comme ñi nga xamante ni dañ nekk ay société civile encagoulée.
Xam nga, man li may wax souvent pour analyse bi gën a profond. Je me dis que tous les artistes dañu war a am fu ñu far. Maa ngi lay wax tey loo musul dégg, lu Sénégalais yi musul dégg. Rappeur bu nekk dafa war a am parti.
Ah bon?
Xam nga pour lan?
Pour lan?
Parce que El Hadj Malick.
Kon yow am nga foofar.
Non.
Loolu daal si ñëw ci kanam tuuti.
Voilà.
Naa la bàyyi nga tontu.
Voilà. Donc El Hadj Malick, problème bi mooy pour lan ñun ñu war a am parti, mooy El Hadj Malick, ñun dañuy voter. Bu dëkk bi di tàkk, ñun dañuy génn. Bu dëkk bi soxlaa, ñun dañuy génn. Te am nañu suñu mot à dire si kii moo ñu gënal kii balaa jéye bi. Comme li ñuy wax ne boo fekkee loo mën a faj, fajoo ko. Bu fa ay ñëwee, bu yoon di tëj ka def ay ba ak yow mi ko fekkee te fajoo ko, yéen ñëpp lay tëj. Boo dëkkee ak nit ci benn kër muy jaay ñax moomu, yoon di ko tere, ak lu weex loolu yoon bi di ko tere, te yow nga xam ko, bu police di jël si kooku, da lay jël si waale parce que xamoon nga ne mu ngi koy jaay. Donc tous les Complice nga.
Complice la.
Donc tous les artistes dañu war a am parti politique, parce que aux États-Unis, nga xam ne fa la rap bi soxee ko, États-Unis ay 50 Cent dañoo am fu ñu far. Mais ay Kendrick Lamar battre nañ ay campagne pour ay Barack Obama. Ay artistes yu bëri américains am nañu ay poste ak ay politiciens yu ñu àndal, même en France c'est comme ça. Léegi ñun Sénégal, pour lan loolu mu compliqué fii? Dinaa la ko wax tey.
Tax?
Mooy que man artiste, étant un artiste rappeur, su ma amee benn politicien bu ma àndal, souvent damay ànd ak moom ni pour soxla weccet si moom.
Maanaam benn période rek, période élection.
Pour am xaalis.
ànd ak moom, nekk ak moom si campagne bi wala pour am xaalis.
Merci. Ak ci campagne bi pour am xaalis, pour ëllëg boo ko soxlaa mu mën la jëriñ dara. Mais àndoo ak moom parce que gëm nga ne posture bi, c'est l'homme qu'il te faut pour sa dëkk, pour sa région wala pour sa quartier wala pour ce pays. Léegi ànd bi nag mu am ñaar. Mooy kii ànd ak politicien bi pour soxla si moom xaalis, ak yow miy ànd ak politicien parce que tu penses que kii moo gën pour sa dëkk. Si bu demee ba benn moment mu ñaar a wàcc yoon, nga ne ko: "Ah, El Hadj Malick, kaay." Mu ne noonu, nga ne ko: "Kaay, lii boo ko defee damay dal sa kaw." Mooy ñiy ànd ak nit gëm, mooy ànd bi ñu war a ànd ak politicien, mooy ànd wu bi yonenti naan, bi ñu laajee yonenti bi ne ko jullit ak ku dul jullit bu ñu jote woon, jullit war leen àtte, ci kan lay far? Mu ne ci ki nekk jullit. Ñu ne ko ci nan? Mu ne nga dimbale ko, wax ko dëgg bu tooñee. Comment est-ce que yaa ngi may comprendre?
Xam naa.
Léegi ànd bi ñuy ànd ñun ak policiers yi mooy ànd ak ak politiciens.
Politiciens
Mooy ànd boo xamante ne ni bu naree wàcc yoon, da nga koy teg ci yoon. Bu defee lu nekkul yoon, da nga ko koy wax. Bu naree juum, da nga koy wax juum nga.
Mais est-ce que loolu moo am?
Non, amul.
Amul.
Non.
Amul kenn ku koy def.
Non, mais am na.
Si artiste yi activiste yi amul wala benn ak ñaar rek.
Benn, ñaar peut-être.
Ñeneen ñëpp dañuy toog ndax seen intérêt.
Bon, pas ñeneen ñëpp. Man sama bopp laa xaw a xam si côté boobu. Mooy que man peut-être tey bu ma Yàlla defoon tey peut-être may ànd ak benn politicien bu siiw bu gars yi xam aussi. Yaakaar naa ne tant que muy nekk si axe, dañ koy ànd man ak moom si axe. Mais bu jaree ji, mais tam moom.
Su jaree jubbanti.
Bu jaree jubanti, dama koy jubanti. Bu ma jéemee jubanti, gis na jubul aussi, damay génn def sama déclaration ne kii jéem nañu ànd man ak moom, mais gis naa ne jubul. Kii jéem nañu ànd, mais gis naa ne fi mu bëgg a jumale dëkk bi baaxul, ba génn def déclaration alerté.
Très bien. Mais jamono ji Rifu, fan la bokk?
Non, nii Rifu fi mu bokk fu yomb la.
Fan la?
Rifu mu ngi bokk ci askan bi.
Si askan bi, mais askan bi dafa vague ah.
Non mais si dëgg la.
Askan bi dafa vague.
Parce que tey
même ñu nekk si pouvoir bi ñuy si askan bi, ñu nekk si opposition bi ñuy si askan bi.
Parce que tey exclure ma ba tey ne mën naa ànd ak nit de, mais waxaguma kan la àndal ba tey.
Waxoo ko ba tey.
Déedéet, ba tey.
Élection locale yi, fan nga bokkoon?
Waxoon naa ne dinaa ànd ak nit ci élection locale yi, mais ànduma ak kenn ci élection locale yi. Parce que Non, dama ne dinaa xool posture yi.
Kan nga waxoon ngay àndal? Non, élection locale Yi passé.
ñi soxla woon. Waaw, ma ne dinaa xool posture yi, kan moo ci gën a adéquat pour sama dëkk, ma taxaw ma xeexle ko ak moom, muy Kaolack.
Muy Kaolack. Très bien.
Waaw, mais si moment boobu c'était un peu compliqué parce que bëggoon nga affiché wu si kanamu ay nit wala bëggoon nga ànd ak ay nit, da ngaa gis ne yoon bi ñu jëm duppawul ak yoon bi nga bëggal sa dëkk yow.
Yow ban yoon nga lañ doon jëm ak yow ban yoon nga bëggal Kaolack?
Man d'abord, pour élection locale yi Kaolack, am na ay nit yoo xamante ne ni dañu amoon avenir politique bu baax, mais Jege nit moo tax ma def recours si ñoom.
Jege nit.
Waaw, jege ñoo xamante ne nii ay image yu bon lañu pour Kaolack.
Déet waay.
Si ñu si.
Ah bon?
Si, yu baaxul, comme Serigne Mboup. Ma jox la exclusivité, comme Serigne Mboup.
Nga ni Serigne Mboup.
Non, du image yu baax pour Kaolack.
Déet waay.
Par Cheikh Ibrahim, te Yàlla atte nañu.
Bul wax loolu yow tamit nag.
Xam nga xam nga
loolu moom xam nga ni quand même. Xam nga moom nekku fi pour tontu la.
Si, carrément.
Mais Serigne Mboup xam na ni quand même ku bëgg Kaolack la. Yow tamit. Loolu moo tax sax waa Kaolack voté ko, te gis nañ aussi li muy def Kaolack.
Carrément, mais tamit dinaa la si wax benn affaire. Certes nekku fi, mais bu la neexee soo ko programmé woon suba, su bëggee def face à face ak man, woo ma, ma ñëw toog dans le respect, mu toog nii, ma toog nii, nga toog nii, nga poser débat bi man ak Serigne Mboup. Man maa la wax loolu en exclusivité. Gis nga, dafa am loo xam ne ñun ñoo ko xam waa Kaolack. Te en dehors de Kaolack nit ñoo xamuñ ko. Loo xam ma demba, ma demba gën la xam boppam. Nous, on est de Kaolack. Ñu dëkk Kaolack, màggee Kaolack yi, jëriñ Kaolack, jëriñ Kaolack nag, pas dëkk fa nii toog naan ataaya waxtaan, mooy dëkk fa mooy jëriñ dëkk bi si boppam. Artistiquement, ku xam Rifu da nga naan c'est un artiste de Kaolack. Pourtant xam nañ fi ay artistes, kenn xamul fu mu dëkk. Donc man maa affiché wu musicalement fan laa dëkk. Donc yoon may na ma tey bu ma gisee ay nit yoo xamante ne gëm naa ne baaxuñu pour sama dëkk, ma jug ma alerte sama waa région. Ki Serigne Mboup moo nekkoon deuxième nit bu ma attaqué woon Kaolack, mais première bi man régime laa dindi Kaolack. Loolu presse bind nañ ko, ñëpp bind nañ ko. C'était le régime, yow tu es au courant, le régime de Mariama Sarr. Man maa dindi Mariama Sarr Kaolack.
Ah bon?
Si, man maa ko attaqué. Maa attaqué Mariama parce que xam naa ne plus de 12 ans de carrière, Mariama Sarr benn réalisation bu important la def Kaolack, muy Dodane. Muy Dodane bi mu def buntu këram.
Mais Rifu, yow da ngay attaqué ñëpp Kaolack.
Si, parce que
muy Mariama Sarr, muy Serigne Mboup, muy keneen.
Mais des na.
Mais lu tax?
Du ñëpp, du ñëpp. Am na ay figures yoo xamante ne ni baaxuñu pour Kaolack, mais am na ay figures yu baax pour Kaolack.
Mais figure yu baax yooyu, lu tax waa Kaolack voté wu leen ñu quand même ñu jiite Kaolack?
Parce que brouillard dafa amoon. Bu géej gi sàmbaraaye. Doo xamee jën bu mag ak jën bu ndaw. Élection locale yi dafa ñëpp Sénégal.
Mais la moo tax Mais la moo tax alerté woo woon jamono jooju?
Ak ñoo yàgg Non.
nga wax askanu Kaolack. Lii ak lii.
Ak ñoo yàgg alerté.
Mais waa Kaolack dégguñu.
Non, bu non, am nañu dégg, parce que man gis naa ay nit yoo xam ne si élection yi alerté naa leen si kaaw si régime Serigne Mboup. Xamal naa leen. Wallahi, barke Cheikh Ibrahim, si koor laa ne ay nit yoo xam ne bi ma toog ak ñoom dañ maa wax li nga wax nii xamuñ ko si woon, bis ni ko tey bàyyi nañ Serigne Mboup. Donc ñoom ils sont sauvés. Mais am na ñoo xam ne, xam nga tey boo ñëwee tasaare sa xaalis, am na ñoo xamante ne ni gisuñu yow li ngay jëriñ after dëkk bi. Right now la ñuy soxla, mooy tey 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 tey, jox leen benn 10 000 ñoom after After nga xiifal leen 50 ans.
ñu régler seen soxla.
Loolu mooy jikkowu, peut-être ñu baal ma ci terme bi, mais 80 % au Sénégalais yi mooy jooni jooni la ñu xam, xamuñ jëmbat.
Maanaam teew mu teew. Na nga leen ko jox seen aajo faju.
Donc Loolu c'était un problème majeur bi nekkoon Kaolack. Te tamit on peut accepter parce que Kaolack c'est une région pauvre. Kaolack dëkk la bu pauvre.
Mais ak ñi fa jaar yëpp.
Donc kan moo Tous les milliardaires du Sénégal.
ak ñi fa jaar yëpp, kilifa yi fa jaar yëpp. Te pourtant Gis nañ ay kilifa même sax au delà même ñi nga xamante ni dañ nekk si sphère politique bi. Gis nañ fa ay kilifa, ay hommes d'affaires yu nekk Kaolack. Lan moo tax Kaolack ba léegi mënul décoller wu?
Parce que ñàkk ngëm bi feeñ ci milliardaires yooyu, feeñ ci autorités yi, ñàkk ngëm booboo feeñ ci Serigne Mboup. Ma wax la benn affaire li gën a grave.
Mais nag xoola xoola, mais nag du ma nangu.
Attends rek ma ñëw tuuti, xaaral rek, xaaral xaaral. Non, man bëgg naa mu ñëw tontu wala bëgg naa ku ko jege, ku ma mën a débattre nga boole ñu plateau, parce que loolu la Américain yi di def. Souvent bu dee am na si ñoom koo
Mais xam nga émission bu nekk ak format woom.
Carré, bon, waaw, c'est possible. Mais ma wax la benn affaire. Période ci élection bi dañu interview Serigne Mboup, gars yi laaj ko ne ko: mais pour lan nga bàyyi ba moment bi ngay def politique? Mu ne dama xam ne ak li ma Yàlla may si àdduna yëpp, bu ma génnee àdduna, Yàlla laaj ma lan nga defal Kaolack, daf may isab parce que defaluma dëkk bi dara. Moom moo ko wax. Sëñ Mboup, wóor na ma ne ñu bëri si salle bi ñu toog dañu gane si àdduna dégg Serigne Mboup ak ay milliards am. Fii ku fi juddu rek, parce que Serigne Mboup nit ku yàgg la. Donc ñun ñëpp biñ juddoo dañu fekk Serigne Mboup yore ay milliards. Donc durant toutes ces années, 50 ans yi mu yore ay milliards yëpp, ren la choisir moom pour defar Kaolack. Comment est-ce que yaa ngi may suivre, yaa ngi may analyser bu baax? Durant toutes ces années yi mu yore ay milliards.
Mais da nga bëgg wax ne yow de Kaolack def fa dara.
Non, Serigne Mboup musul def dara Kaolack.
Mais non, loolu.
Wallahi, wallahi, si télé laa waxee. Loolu laa doon alerte population ba noppi mu ne leen Yàlla daf may isaab ndax defuma Kaolack dara. Dama ñëw pour defar si Kaolack. Ñu ne ko ndax politique la? Mu ne man soxlaa ma politique, politique gu ma ndax Yàlla teral na ma. Kaolack laay laaj ñu jox ma ko, ma defal Kaolack. Haute trahison.
Déet waay.
Xam nga fu trahison bi dikkee?
Mais léegi yaakaar mën na am ginnaaw léegi moom mooy maire bu Kaolack.
Non, non.
Yaakaar mën na am.
Xaaral.
Peut-être léegi lay gën a am possibilité ak lëkkaloo bi mu lëkkaloo ak kilifa yi ak état bi.
Non, xaaral.
Mën a doxal projet am.
Non, xaaral tuuti ma ñëw. Gis nga si côté boobu, monsieur Cissé, bi sëriñ bu faloo, li mu njëkk a def mooy dafa affiché wu carrément pour élection législative yi ñëw.
31 juillet.
Affiché wu waat pour élection présidentielle.
Mais am na si droit.
Waaw, dëgg la léegi.
Waaw, am na si droit.
Dëgg la te carrément.
Oui.
Léegi lan fan ngay dugal discours bi mu waxoon ne je fais pas de la politique, damay politique pour dimbala Kaolack. Man Rifou ma taxaw ne Kaolack waaye képp ku juum ba votel Serigne Mboup di nga xam ne base politique la bëggoon Kaolack. Serigne Mboup musul bëgg Kaolack, dafa utiliser Kaolack.
Non, bul wax loolu yow tamit.
Attends ma ñëw, xam naa fu ma, wallaahi xam naa fu ma ko teg.
Bul wax ni bëggul Kaolack quand même.
Musul bëgg Kaolack. Xam nga pour lan? Xam nga naan la ñuy wooyee nit bu bëgg dëkk. Sadio Mané tey kenn du wax ne
Mais da nga am problème ak Serigne Mboup wala lan?
Non.
Nga am problème personnel ak Serigne Mboup wala?
Non, amuñu benn problème personnel, xaw ma ko sax. Gis nga Sadio Mané, tu dis que bëgg na Bambali, ma ne la pour lan? Nga ne ma defar na fa hôpital, tabax na fa école, mu ngi dimbale ay nit, mu ngi dimbale ay famille.
Amul dara lu mu def cœur de Kaolack tamit.
Cœur de ville, c'est un projet d'État.
Oui, amul leen lu mu fa def.
Serigne dafa utiliser cœur de ville pour enrichir boppam.
Non, bul wax.
Non, wala ah, na ma porter plainte.
Non, bul wax loolu.
Na ma porter plainte.
Mais comme Serigne Mboup nekku fi pour tontu la, xam naa dañuy jàll si
Dafa utiliser Kaolack pour enrichir boppam.
Chérif Younous Traoré di Rifou, activiste rappeur, moo nekk tey suñu gan si émission Kenu Askan Wi. Alors Kaolack, décollage bi lu tax ba léegi mënul décoller wu? Gis nañ Kaolack vraiment dafa nekk en retard ci wàllum développement. Ak atu yu mu am yëpp, ak ressources yu fa nekk yëpp, lu tax?
Mais problème mu ngëm la rek ak problème mu autorité yu gëm dëkk bi. On n'a pas de
Kon ñi fa jaar yëpp dañ échec.
Bon, non.
Ñi fa jaar ay Mariama Sarr, ñi fa jaar yëpp.
Kaolack ñëpp Non, échec total bi nag nga tudd nii sànq. Échec bi gën a majeur nga tudd sànq muy Mariama Sarr. Te en plus, le plus grave dans tout ça mooy jigéen la. Le plus grave dans tout ça mooy Mariama Sarr jigéen la.
Daal la jógee nga sëñ boobu, yaa ngi dali si Mariama Sarr.
Mariama Sarr.
Wala yow politiciens yu nekk Kaolack yëpp.
Non, parce que
Maanaam ñoom defuñ fa dara, kenn doyu la si.
Non, pas kenn doyuma si, mais ñii jiitoo gum, ñii affiché te ñii affiché gum, dañuy ay politiciens yu baax yu Kaolack waaye mën a compter si ñoom. Gis nga non. Sëñ bi, ñun dañu sonn. Le fait que ngay génn rek ne Kaolack laa dëkk, gars yi naan la seen dëkk bi ak a tilim, seen dëkk bi ak a bëri yoo, seen ndox mi ak a naqari, Kaolack amul entreprise, Kaolack amul usine. Kaolack amul dara.
Jakarta yi ñoo fa nekk.
On a le Salin à côté de chez nous. Salin, plus d'un siècle mu ngi nekk Kaolack, mu ngi exploité xorom bi, mu ngi yóbbu xorom bi. Salin musul tabax jàkka Kaolack. Salin bu jëlee ouvrier booy yi, journalier yi dëkk Kaolack ñuy liggéey Salin, xorom, gis nga xorom li mu mën a def si nit. Booy di dugg si xorom bi di peel di génne ay journée 2000 francs la ñuy am par jour, 2000 francs ou 2500 francs par jour. Salin mu ngi nekk booy génn Kaolack. Ils s'enrichissent là-bas des centaines et des centaines et des centaines de milliards.
Alors
amuñu benn autorité Kaolack quoi bu mës a jug dénoncer loolu noonu. Ñun Ñun soxla wuñu ku compléter suñu koñ, ku rafetal suñu dëkk.
Kenn mësu ko dénoncer.
Ñun dañu soxla ku xam suñu valeur, ku jug xeex pour Kaolack. Loolu lañ leen di laaj.
Alors ginnaaw ba nga alerté ci élection locale yi, mais teewul waa Kaolack votel Serigne Mboup, mu nekk léegi maire bu Kaolack. Alors bientôt ñu dem ci élection législative yu 31 juillet bi ñu nekk ci atum 2022. Boobu tamit Kaolack dafa war a amaat ay yeneen représentants, yeneen xar kanam yu bees ñoo xamante ni bëgg nañ seen dëkk, ay vrais représentants du peuple. Loolu nga gis?
Waaw, mais mooy yoon. Ma ne Kaolack a besoin de sa jeunesse. Ma ne tous les jeunes de Kaolack yu nekk si yeneen dëkk yi dañu war a ñëw, ñu jël devant de la scène bi, ñu jël li ñu moom, ñu jël kanamu dëkk bi, parce que ñoom ñoo ëpp ngëm-ngëm, ñoom ñoo ëpp njëriñ ña fa nekk. Élection législative yi aussi, Kaolack dafa war a def choix am si jeunes yoo xamante ne nii leer na leen ne ñii avant élection, avant dara, ils étaient d'abord là, présents, di dimbale nit ñi, di répondre appel yi, di jàppale nit ñi, parce que Kaolack Région bu te ñoom ñu ngi fa, te ñoom jeunesse yi ñu ngi fa.
Te ñoom ñu ngi fa.
Jeunesse yi, ku nekk si ñun xam nga ñan ñoo fa nekk actuellement di dimbale population bi, n'est pas ay Serigne Mboup, pas ay Mariama Sarr.
Mais bàyyil Serigne Mboup.
Xoolal, non, Attends, pas ay Diène Farba.
Bàyyil Serigne Mboup.
Non, attends, pas ay Diène, non, c'est pas.
Mais yow su yàggee tamit nga tudd ay Ousmane Noël. Ñoom ñëpp nga tudd leen, ndax yow yaa ngi tudd ay.
Non.
Ñi
Non, Noël moom, Noël moom, man
Non, kaawam sax daañu ci ñëw ci kanam tuuti, ndax gis nañ fan yi am na benn coow bu ko toppoon, moom sax weddi na, def na benn vidéo. Weddi ni ay tuuma la, daañu ci ñëw ci kanam tuuti. Alors kon jeunesse bu Kaolack jamono ji dañu war a jël en main lépp lu jëm ci wàllum développement wu Kaolack.
Te musuñu
Ak exemple bu si njëkk moom mooy élection législative yi di ñëw.
Législative yi di ñëw. Te xam nga fa problème bi nekkee.
Oui.
Ñun dañu nekk, monsieur Cissé, région boo xam ne Kaolack tàmmuñu di gis suñuy jeunes di xeex, tàmmuñu ko di ko gis. Pourtant le pire dans ça mooy tous les grandes révolutions du Sénégal, Kaolack, ay Kaolack quoi ko samp.
Ay Kaolack quoi. Waaw, mais quand même ñooñu.
Mais pour ñun suñu dëkk.
Oui.
Mais pour ñoom, pour ñooñu ñu xeexal suñu dëkk ñun.
Mais très bien, foofu laa doon jëm. Mais lan moo tax loolu paradoxe man laa ko gisee rifu, ndax gis nañ ay lu si mel ni waa kër gi, kilifa, ñoom seen ñoom Fadel Barro sax léegi am na mouvement, mais ñoom presque seen sortie yu si bëree léegi dañuy ñëw Dakar kaas nangam sangam peut-être yi, mais lu soxal Kaolack peut-être.
moo tax
loolu problème la.
Moo tax Moo tax ren
Mais lan moo tax loolu? Loolu paradoxe la.
Moo tax ren candidature Fadel Barro ma bloqué ko Kaolack.
Ah bon?
Si, bu baax.
Da nga bloqué Kaolack.
Non, am nañ force.
Mais moom day bokk si élection législative.
Mais du am dara parce que dama koy xeex. Non, si, dama koy xeexaat.
Génne na kii yoon
Non, non, yow damay nelaw. Non, du ma nelaw. Non, du ma nelaw, man du ma nelaw. Parce que Cheikh Ibrahim, du ma nelaw. Non, parce que c'est des gens qui méritent pas parce que c'est des gens, des personnes qui, des petites personnes.
mais pour ban Non, bàyyi di wax des petites personnes, am na lu ñu représenté quand même.
Bàyyil, bàyyi ma défendre ko, bàyyi ma défendre Non, non, man fa la bokkoon.
suñu waxee suñu waxee mouvement Y'en a marre.
Est-ce que mës nga xam loolu?
Fa nga bokkoon.
Voilà.
Mais lu tax nga génn fa?
Non, mais loolu beneen débat
Frustration wala lan? Mais non, c'est important. Mais lan moo tax nga génn fa?
Attends ba ma paree si Fadel Barro.
Non, mais dafa
Fadel Barro, c'est un petit personne.
Non, bàyyil di wax loolu.
Non, attends, non, attends, xam nga kañ la Kaolack quoi yi xam ne Fadel Barro il est de Kaolack? Bi mu soxlaa mairie bi, c'est catastrophique.
Non, mais quand même, mais quand même
Non, yow xamoo woon ne Fadel Barro avant élection yi, leer na ma ne.
Non, man xamoon naa ko, sincèrement xamoon naa ko quand même.
Sérieux?
Fadel, non, sincèrement xamoon naa ni quand même waa Kaolack la.
Non, bëriwul.
Mais en tant que journaliste observateur, xamoon naa ni waa Kaolack.
peut-être D'accord, seen confrère la, d'accord, je peux comprendre, seen frère la, yéen a defandoo seen journalisme, je comprends, xam naa.
Non, mais
xam naa ne actuellement da nga ko défendre lu leer.
Du question loolu.
Mais nag gis nga boo défendre nit.
Mais du ma nangu quand même nga ni nit bu ndaw la quand même.
Non, nit ku ndaw la. Pose ma question pour lan.
Mais xam nga lu tax ma wax Mais mënoo wax mouvement Y'en a marre, même sax fekkee ni moom daanaka léegi mën nañu wax ni membre honoraire la, kii na fa, mais bon, am na léegi mouvement bu mu créé.
Pose ma question.
Mais mënoo wax mouvement Y'en a marre te doo wax Fadel Barro.
Ma laaj la, Ma laaj la.
Quand même.
Fadel Barro bi muy génn Y'en a marre boobu Y'en a marre dee na, mais Y'en a marre ñëpp bàyyi
Maanaam da nga bëgg wax ni ba Y'en a marre deewee la génn.
Non, mais kañ te kañ la génn? Posé naa la question bi. C'est que monsieur Cissé, ñun ñoo ne ci télé bi.
Yow, lu tax sa gis-gis moom mu génn Y'en a marre?
Non, attends.
Jamono jooju ci
Yow yaa nekk ci télé bi, man maa nekk ci télé bi, ñun ñoo war a conscientiser population bi yi seetaan. Fadel Barro bi mu génnee Y'en a marre boobu, fekk na Y'en a marre bu xewlee fii organisé du gis 12 personnes. Sénégal yëpp génn
Dafa xam ni Y'en a marre amatul avenir moo tax mu génn fa.
Non, mais loolu la, ban avenir la Y'en a marre am léegi? Yow ban nitu Y'en a marre koy dégg ba léegi? Où est Fou Malade? Kañ nga ko gëj a gis?
Mais pourtant ñoom ñu ngi fi, ñoom Fou Malade, ñoom Aliou Sané, ñoom ñu ngi fi quand même.
Je peux accepter Aliou.
Aliou Sané ñu ngi koy gis.
Aliou Sané, je peux accepter. Aliou Sané ak kan? Fou Malade n'est plus actif si Y'en a marre bi. Simon n'est plus actif si Y'en a marre bi. Kilifeu n'est plus actif si Y'en a marre bi. Fadel Barro n'est plus
Peut-être Simon ak Kilifeu c'est lu leen jàppoon ñu dem Rebeuss. Loolu moo xaw a ralentir seen activité yi.
C'est mes amis.
Oui.
Pour ñuy seetaan xam ko, Simon, barki démb laa jógee Blaise Senghor si lan ndogu waa town ndogu. C'est mon ami. Kilifeu, c'est un grand à moi. Boo may laaj koo gën a respecté, je te dis Kilifeu. Certes du ñu wax ah.
Doo leen wax.
Non.
Mais da nga koy respecté, jox nga ko cër.
Parce que moi je suis Non,
Mais lu tax doo leen wax? Est-ce que loolu moom moo dafa bokk si la Lu tax nga génn si Y'en a marre?
Non. Non, Loolu c'est purement artistique, c'est un problème de rap, mais kër gi il reste. Dañ koy doon te dañuy mës a doon samay grand. Dañuy mës a doon samay idole. Dañuy mës a doon samay king ci hip hop. C'est un groupe que je respecte.
Mais lu tax nga génn Lu tax nga génn?
Non, loolu beneen affaire.
Waaw, mais loolu fa nga wax ko, ndax mënoo fi nekk aussi expliquer te lii doo si wax.
Donc pour tënkal la, peut-être pour tënkal la, dem naa ba peut-être fii la tuma fa sama bopp.
Sentiroo fa sa bopp.
Waaw, Mais li ma fa dund moom, li tax ma génn, man doomu làkkat laa, du ma ànd ak yow mu rafet ma xamal la génn weer la, loolu du ma ko mës a def. Loolu moom fay nañ ma si milliard pour génn xalaat xalab yaanaam.
Pour nga
Non, du ma ko def. Bu dul dara, ñun d'ici 50 ans da ngay doon paax after ñuy wax samay doom sa maam moo waroon moo trahiroon groupe bi, jaay leen pour sa maam mën a tabax kër gi.
Loolu doo ko mos a wax.
Non, pour lan ma koy wax?
Am naa Baay Ñas, ñàkkuma dara.
Maulana Cheikh Islam.
Aw ma kiiraay si dara. Du xaalis bu ma état bi di jox, du xaalis bu ministre bi jox, du xaalis bu muy député di jox. Li ma xam si Y'en a marre, bu ma ko waxoon laa, bu ma ko waxoon man Rifou, au Sénégal toj.
Ah bon?
Ndax Cheikh Ibrahim si weeru koor laa Non, mais du Eh, man bokk
Loo xamoon si mouvement Y'en a marre? Sénégal toj. Lan nga xam si mouvement Y'en a marre, Rifou?
Xay, du ma ko wax, ma ne du ma ko wax parce que man je ne suis pas comme ça, je ne suis pas comme ça. Ba tax na Fadel Barro bi ma laajee Kaolack
Mais qu'est-ce qu'il y a? Da nga bëgg wax ni ñoom lu ñuy woote ak li am bokkul.
Ba tey waxuma
Moom moo tax nga ni soo xamoon li nga xam si Y'en a marre, su ko waxoon Sénégal dëkk bi toj.
Ba tey waxuma ko. Sénégalais yi ku nekk dem nañ ba temps bi jot ñu génn def recul. Loolu ñoom la. Sénégalais yi peut-être li ma gisoon la Sénégalais yi gis ñu génn, parce que lan moo tax gars yi bàyyi ñoom la. Mais du problème Y'en a marre, parce que j'aime pas sax wax si ñoom, parce que voilà quoi.
Bëggoo si wax quoi.
Waaw, bon, y a mes amis qui sont dedans ba tey quoi.
Très bien. Très bien. Chérif Younous Traoré di Rifou moom mooy tey suñu gan si émission Kenu Askan Wi. Mu nekk activiste, rappeur, mu ni moom mooy porte-parole de la jeunesse kaolackoise. Alors damay ñëwaat si paradoxe bi. Gis nañ ay ñu mel na comme lu ñu doon wax ay Fadel Barro, ay ñoom Kilifeu, maanaam ay activistes, ay rappeurs yi nga xamante ni suñuy wax lu ñuy wax lu si ëpp, lu si bëre lu soxal Sénégal la d'une manière générale. Lu xew Ndakaaru Njaay fii, ay mbirum troisième mandat, ay mbirum dëkk bi dafa cher, nangam sangam. Mais lu xew Kaolack dañ siy wax, mais du bari. Lu tax loolu paradoxe la?
Ah waaw, mais nag souvent aussi dañ ne munoo tontul nit ki aussi xalaatam.
Mais yow loolu da nga ko contre, yow loolu doo ko def.
Bon, man neexuma.
Maanaam yow li ngay wax dafay soxal waa Kaolack.
Non, dama koy Kaolack parce que aussi.
Oui, moo la ñor.
souvent De temps en temps je parle pour les problèmes des Sénégalais. Mais nag Kaolack mooy sama objectif pour wax dëgg.
C'est priorité Kaolack.
Parce que Non, parce que amaguma doole bu ma xeexalee ñëpp. Munoo di dóor Kaolack, di dóor Kaolack, di dóor Tamba, di dóor Bignona, di dóor Ziguinchor, je peux pas parce que je suis faible. Peu de force bi ma Yàlla may, dama koy consacrer sama région parce que man dama love Kaolack. Man dama bëgg Kaolack.
Oui.
Bi Kaolack xewlee maa jug xeex, bi Kaolack soxlaa kii jóge fa, maa jug xeex pour kooku jóge fa. Bi Kaolack soxlaa mu leer ñu niit lamp yi, maa génn ma niit lamp yi. Donc amatuma beneen temps bu may xeexalee beneen région. Certes nag sama musique mooy musique bu open boo xam ne mën naa xeexal tous les Sénégalais. Mais nag pour l'instant je me concentre si doole bi ma am, dama koy jox sama dëkk parce que sama dëkk man jox na ma lépp. Kaolack jox na ma lépp. Teg nañ fa ay concert, duy nañ fa ay stade, duy nañ fa ay terrain déggoo. Ku nekk si musique sénégalaise bi boo ko laajee Rifou mu ne la Kaolack dooleel na ko. Donc lan laa am lu ma mën a dooleel sama région?
Alors Kaolack bi nga bëgg, Kaolack yow moom deseelu la dara. Ñu gis ni si jamono si gannaaw amoon na ay menaces yi nga xamante ni dañ la ko doon teg ba sax nga rawale sa famille Dakar. Tu confirmes?
Oui, si.
Nan la mbir mi demee?
Ah boobu si moment élection bi la ñu nekkoon.
Élection locale.
Waaw, locale yi. Donc Local yi dafa xawoon métti parce que local yi ñu bëri bëgguñu woon Rifou wax parce que gis nañ ne impact wu waxu Rifou.
23 janvier.
Parce que gis nañ ne Gis nañ ne am na doole ba muy peser parce que gis nañ samay émission yu bëri, yeneen télé yu bëri dañ koy jël di ko tegaat.
Dafa am lu muy peser.
Donc gis nañ impact lourdeur waxu Rifou. Donc ñu bëri bëgguñu woon ñu wax, surtout aussi boo taxawee nga joxoñ nit ne kii bëgguma mu falu. Si moment boobu ki ma taxawoon defal face ak moom mooy Serigne Mboup, c'était l'homme le plus puissant de Kaolack ak fusion moo Mouhamad Youssouf Bengeloum. Mooy fusion bi ëppoon doole Kaolack.
Nga gisoon nañ sax même amoon na coow bu amoon ci conseil départemental bi.
Carrément.
Ay recours loolu yëpp am si way.
Carrément.
Ma bàyyi la nga expliquer.
Donc Serigne Mboup boobu nga am fitu tàllal ko loxo, ne ko yow doo falu. Ñu ne pour lan? Nga expliquer li nga xam si akas néew li nga mën a wax, nga wax ko ci Serigne Mboup pour conscientiser population kaolackoise bi.
Kon foofu la menace yi jógee.
Non, fa la menace yi jógee parce que aussi il était bien entouré. Menaces yi ñëw sama kër ay guddi, ay oto ñëw fa, ay gars yi sol ay kagul ñëw fa.
Ñu def ay ronde.
Non si, ñëw taxaw sax benn jour dañoo taxaw ma génn parce que man tamit du ma ragal, ñi fa ñëwoon xam nañ ko. Donc man xam nga voilà quoi. Ay menaces ak ay woote téléphone, dinañ la nangam, dinañ la nangam, dinañ nangam saan, dinañ nangam saan, ay sànni xeer sama buntu Non, mu jël
Après affaire bi commencé benn proportion bu doy waar.
Bu baax.
Nga rawale sa famille Dakar.
Ñoom man je reste, man Kaolack laa des.
Yow Kaolack ngay des.
Aussi def point de presse, xamal leen ne leen pour ma jàppale leen ki may rey bul yore paaka parce que doo ma gaaw a jot. Bu dee paaka nga yore doo ma gaaw a jot parce que wut naa samay kayit, am naa arme yoo xam ni barki Cheikh Ibrahim da nga may jege yow nuyoo boo ma yéexee nuyu sax mooy wàcc nga. Parce que li tax ma def ko mooy man fils unique laa, du sama yaay du ma jur yaakaar si man ma dund ba toll ni ma war a toll, bàyyi ay pikini nit ñu fay leen ay 2500 ñu ñëw jël sa bakkan bi pour.
Pour ay junni. Non, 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 mënul nekk. Man bu ma Yàlla bëggee rey sax, dañ koy xoolaat. Affaire bi mënul yombee noonu. Man dama bëgg a dund parce que j'ai des missions à accomplir. Man dama war a xeexal Kaolack, dama war a xeexal sama dëkk, du ma bàyyi ay.
Nga ne Yàlla su la wala ci Non, Yàlla moom su soxlawee moom, ñun ñëpp moom.
Non, dañ koy xoolaat. Loolu Loolu juste ay.
Yàlla na yéex. Non, je sais, je sais.
Mais tey bi loolu amee, ngay toog di gis gars yi di génne ay gourdin, ay paaka, ay jaasi, ma ne xaaral. Man tamit yoon may na ma. Ma wut samay ñaari mbir yu baax yoo xamante ne nii du ñaari mbir yoo xam ne du déchargé wu mukk. Waaw, yoo xamante ne nii moom ku si amul ñaanu waajur dëgg.
Mais am nga si ay autorisation yu leer naññ.
Loolu waxuma sax ñaar, maa ngi seen ñett pour xamal la. Donc gars yi ñu commencé sori parce que man sama papa si ñun si arme lañ ñu ngénte yi. Sama papa dañuy yeewu si njëganaay gis arme, tëdd gis arme, dox si kër yi gis arme, si ëtt kër yi gis arme. Ñi may seetaan xam nañ ma, xam nañ sama papa.
Maanaam doo nangu ñu saax saaxee la, ñu sacrifier la, doo ko nangu.
Ñu may rey si 12 500. Ñu jur ma, ma juddoo si clinique bu baax raadi gii. Dëgg de, sama yaay daj si man li muy daj si man, sama papa daj si man li muy daj si man, ma tudd Chérif Younous, dëkk Bayer, diggu Casamance, may nangu ay piccitu nit yu ñu fay ay 12 500, 13 000, ñu jël bakkan bi.
Non, kan moo la leen fay 12 500, 13 500? Peut-être dañ ñëwoon pour xëbal rek.
Ah mais Mais mënoon nañ essayer xëbal bi, ñu xool est-ce que duñu xëy ñu robi kenn, est-ce que duñu xëy ñu robi kenn?
Pour nga wàññi yow sa Peut-être da la doon xëbal.
Parce que loolu dama ko def direct, wax ko directement ne leen bougé ma fenn, maa ngi suma kër rek. Suba si damay xëy tëj buntu kër gi teg ataaya, génn si buntu mbedd bi teg ataaya, parce que man je suis de Kaolack.
Oui, Kaolack nga gëm.
Te le plus grave dans tout ça mooy ñi neewoon Kaolack di couvrir yenn autorités yi, c'était pas des gens yu dëkk Kaolack, c'est des ay nit lañ yu jugee yeneen dëkk. Donc ñooñu il ragaluñu woon pour rey parce que dëkkuñu si dëkk bi. Ragaluñu woon pour génnee jaasi parce que dëkkuñu si dëkk bi. Ragaluñu pour jam parce que dëkkuñu si dëkk bi.
Très bien.
Mais koy jam, koy tiire paaka, koy def, koy jam, koy dóor jaasi, day fekk xamoo ko. Xam nga ñun du ma nangu ñu jur ma si.
Mais léegi menaces yi jeex na quand même.
Non, mais bu jeexul it man alerte ba fi ma toog Non, ba fi ma toog ak maa ngi sama mbir.
Mais da ngay fagaru.
Ba fi ma toog ak yow nii maa ngi sama mbir. Fu ma génn Kaolack ak Ndakaaru maa ngi sama mbir parce que xam naa ñan laa ko sëkkanteel. Chaque jour damay prêt. Paaka du ma rey parce que du ma la may foo ma jegee. Tel nga may def bal ma ni club parce que du ma seetaan gars yi quoi. Le problème c'est ça, man je suis là pour Kaolack. Je suis là pour alerter population kaolackoise bi.
Très bien.
Je suis là pour wax.
Mais alors dañ gis ni Kaolack dafa am enjeu yu am solo. Gis nañ xëccoo gu am seen diggante acteurs yu fa nekk, muy politiciens yu fa nekk. Jàppal bàyyil fii ay ñoom Mariama Sarr, ñoom Rahma, ñoom Serigne Mboup, ñoom Sène. Alors Kaolack lan la? Diène Farba Sarr fii, Ousmane Noël fee. Alors lan la lu xew Kaolack?
Wallaay.
Xëccoo bi dafa takkarnaase woon trop ci élection.
Wallaay du dara lu dul natt. Yàllaa ñu sonal, Yàllaa ñu beñ rek. Noonu rek laa ko mën a expliquer. Parce que Kaolack, parce que Kaolack, tous les autorités qu'on a, Kaolack mënul évoluer lu mel ne centimètre, mënul passer.
Maanaam bougéwul mètre.
Non, fu muy bouger? Si tu me dis d'autorité, toi, nit ñi ne ma Ousmane Noël, damay am lu ma métti.
Ah bon?
Non, Noël.
Mais lu tax?
Lan moo tax mu war ma neex?
Lu tax
Pour lan Ousmane Noël dëkk Kaolack, man Rifu mu war ma neex?
Wala yow fan yi coow gi fi amoon ak sextape bi moo tax yow nga gën a ay mbiram nga gën si bañ a sawar, wala lu xew?
Wallaahi barki Cheikh Ibrahim, laajal ñuy seetaan.
Mais moom, mais quand même weddi na.
Non, lu Kaolack di dund tey si sëñ Mboup ak Ousmane Noël, man waxoon naa leen ko démb.
Oui. Ah bon?
Je reçois des appels, ay nit yu may jégalu naan ma wallaahi buñ la déglu woon du ñu dugg si guute bi. Rifu, yow yaa ñu gën, yow yaa ñu yee. Bi ma leen di alerter si Ousmane Noël, bi leen di alerter si Serigne Mboup boobu, il n'avait pas compris.
Mais quand même Ousmane Noël weddi na quand même.
Ousmane Noël aussi. Sextape bi.
Nee na loolu gars yi coow la, dem nañ fi tribunal.
Loolu dinaa la si wax benn affaire bu clair et net nga dégg.
Oui.
Ousmane Noël njëkkeewu ko fi. Mais étant mon frère, xam nga ne.
Mais li ngay wax ni, est-ce que am nga si preuve tamit?
Non, mais am na, mais loolu am na. Bureau
Non, toog ni rek ni am na tamit. Loolu dafa yomb.
Moo tax ma ne la loolu dafa xew si bureau yëpp. Ousmane Noël la ko mujjee aussi.
Ah mais weddi na de.
Non, mais dëgg la, mais man.
Wala ba léegi yow da nga jàpp ni mbir mi am na.
Non, am na, mais étant un musulman.
Oui.
Dafa am loo xamante ne nii bëggoon naa ko wax directement.
Oui.
Certes moom toog na benn plateau télé mu wax si man lu ñaaw.
Ah bon?
Si, mais duma ko tontu parce que Ousmane Noël du sama nawle te man bañuma ko parce que Maolana Cheikh Ibrahim. Parce que munuma bañ Ousmane Noël parce que Kaolack la dëkk. Dama gis ne munoon na doxalee lu gën a rafet ni muy doxalee. Damaa gis ne mën na doxalee nu gën a rafet ni muy doxalee.
Wallahi, bu ma woon téléphone léegi ma décroché ko.
Ni muy
Bu ma laajee xalaat, ma jox ko ko. Mais maa ngi koy ñaanal Yàlla si weeru koor bi. Vidéo boobu, Yàlla bu ko Sénégalais yi gis. Vidéo boobu, Yàlla bu mu feeñ. Vidéo boobu, Yàlla na réer. Xam nga pour lan? Parce que Ousmane Noël, c'est un père de famille.
Yow da nga gis vidéo bi wala?
Non, mais gisuma ko, mais nous, on est des Sénégalais quoi. Donc xam nga, bugguma bokk. Bu dee am na, Yàlla bu mu feeñ.
Su dee am na, Yàlla bu mu feeñ.
Yàlla na réer. Bu dee loolu lu am la, Yàlla na réer. Yàlla bu si nit jegee fu Ousmane Noël di defee loolu, Yàlla na réer. Mais moom it jàng na si lii, peut-être lii liggéeyu ndey la wala ñaanu waajur la. Teg bi génn na, am na peu de gens yu ko am. Donc mais moom yeggul si toile bi ba tey. Mais na si tirer leçon, mu defaraat ginnaawam. Parce que tey bu Ousmane Noël cóollee, man maa cóollee. Xam nga pour lan? Parce que ñun waa Kaolack lañ. Tey bëgguma dara luy ternir deru benn autorité bu nekk Kaolack. Te Ousmane Noël du fa autorité, mais responsable la fa. Parce que am na fa mouvement, ay jeunes am nañ ko fa, moo topp si ginnaaw Diène Farba.
Très bien.
Politiquement, attention, il peut avoir quelque chose politiquement parce que am na mbooloo. Am na doole, mais nag mu defaraat tooginam ak jëfinam.
Très bien. Alors Chérif Younous Traoré di Rifu, lu ñu dese si ay simili bëreewul. Alors jeunesse kaolackoise, yow na nga ni yaay seen porte-parole, te gis nañ waa Kaolack ñu bëree dañuy dawal moto Jakarta. Est-ce que jotul Kaolack am leneen, jeunesse bi gis si seen bopp?
Waaw, mais loolu yàggoon na war a am. Xam nga Kaolack, problème bi mooy dañu am li may waxoon rek laay waxaat, dañu am ay njiit yu ñu musul gëm. Mais dëkk bu yomb defar la, dëkk boo xam ne pôle la, mooy xoolu Sénégal, dëkk boo xam ne ibbi fa ay entreprise lu yomb la, dëkk boo xam ne jeunes yi ñu ngi fa, ñeme nañu liggéey, bëgg nañu liggéey, dañoo gisul, lu yomb la. Loolu defar ko lu yomb la. Si télé bi laa ko waxee woon, fii laa koy waxaatee. Askan boo xiifal, bul dàq góor jigéen, bul dàq prostitution, bul dàq drogue, bul dàq dara si askan boo xiifal. Te Kaolack dañu sonn. Te le danger dans tout ça, xam nga pour lan man ma yërëm le président Macky Sall? Yërëm parce que li daloon Abdou Diouf laa ragal mu jaar ko. Dem ba wàcc ba sa mandat jeex, nga taxaw ne musuma xam ne Sénégal dañuy mbuuse suukar ak meew di ko jaay juróom. Yaakaaruma woon ne pauvreté bi yegg na fii. Abdou Diouf, est-ce que moo tooñ boppam? Tooñul boppam de. Ñi mu délégué woon pour ñu gérer loolu.
Mu délégué. Oui, jox leen ay instructions.
ñoo ko doon wax Ne tout est bien.
Waaw, ñu ne leen daal fii RAS.
Il a fallu que man Rifu Man, il a fallu que man Rifu ma génn yëgal Macky Sall li xew pour Macky soog a xam lan moo xew Kaolack.
Rien à signaler.
Parce que ñi fa nekkoon dañ doon wax Macky tout est rose, Mariama Sarr tout est rose, Serigne Mboup tout est rose. Il a fallu que man ma génn non, dimbale laa wax, dimbale président de la République pour mu xam lan moo xew Kaolack. Parce que man du ma activiste boo xam ne damay xëy rek di saaga Macky Sall de. Du ma ko def. Xam nga kañ lay attaquer Macky? Jour bu sama dëkk soxlaa, ma jukk wax ak Macky, gis ne loolu jëli suite, amul évolution wala amul changement, yoon may na ma ma attaquer président. Mais du ñëpp bëxër ñëpp comme activiste yi tëb songu Macky, je vais pas le faire. Musuma gis Macky, musuma gis ku jege Macky, musuma lekk 100 francs Macky, musuma gis Macky ci àdduna. Teewul nag bëgg naa ko gis sax.
Bëgg nga gis.
Non, mais bu baax.
Mu recevoir la audience.
Toog ak moom. Wax ko problème majeur bi Kaolack waay di dund, parce que c'est mon droit. Man ma rencontrer Macky Sall, c'est mon droit. Ma wax Macky Sall li Kaolack waay di dund, c'est mon droit. Man Macky xam li Kaolack waay di dund, c'est mon droit, parce que y a des petites personnes yoo xam ne ñu ngi Kaolack te Macky Sall leen def ay multimilliardaires te amaluñu dëkk bi njëriñ. Est-ce que Macky Sall xam na loolu? Il pense que ñi mu soppi def leen ay milliardaires wala ñi mu jox yenn poste de responsabilité ñu ngi Kaolack, ñu ngi defar Kaolack, ñu ngi koy liggéeyal.
Fekk ñoom Seen bopp nañu
Fekk c'est léegi nag Macky sori na sori waaye boo xam ne xamul loolu. Léegi kan moo mën a wax loolu Macky Sall? Kan moo mën a xamal Macky Sall diw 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 liggéeyuñ? Kan moo ko mën a wax bu dul ñun? Du benn bu ko xaar si benn politicien, parce que politicien bu am rencontre ak Macky Sall, sa bopp ngay defal. Ni waaye Macky, dama bëgg nga dooleel ma, dama bëgg nga jox ma kër, dama bëgg nga jox ma oto. Sa doole ngay yow, sa doole ngay sa bopp ngay defal, mais pas dëkk bi Kaolack.
Fàtte askan bi.
Xam nga, donc loolu la aussi des politiciens à dénoncer, mooy tur yi ma lim noonu.
Très bien. Alors sa diggante ak MC lan la?
Waaw, Baye Mbaye MC moom.
Sa diggante ak moom.
Baye Mbaye MC dafa may neex loolu ma wax si moom lu Sénégalais yu bëri comprendre. Baye Mbaye MC sama sëriñ la. Parce que doomu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass la. Baye Niass bi ñu yaakaar.
Donc mën naa ne man maay activiste boo xamante ne ni Baye Mbaye MC def na ay plateau télé wax si man, te man taalibim la. Donc avant élection yi nag, gis naa ko def na plateau télé di ma remercier bu baax, mon télé de la place fii. Di ma remercier bu baax ne Kaolack a besoin des jeunes comme Rifou. Nangam ak nangam ak nangam. Mais après élection yi, bi mu jëlee position moom, c'est le contraire, parce que peut-être fii Baye Mbaye MC nekkoon, bëggoon na ma fa lool gis, te man wax dëgg Non, te gisuma fa.
Te gisu la fa. Maanaam yow foofu sentiroo fa sa bopp.
Non, pour xamal la ne on est libre. Certes, on est des talibés, mais on est libre parce que Baye Niass tënkuñu. Baye Mbaye MC ànd na ak Serigne Mboup. Gars yi bëggoon nañ ma ànd ak Serigne Mboup.
Nga lànk.
Ma lànk.
Te disi naaj bi.
Non, sama sëriñ la, mais damay lànk. Xam nga pour lan? Parce que xëy na sëriñ bi li mu gis ak sëriñ bi fi mu toll ci Kaolack, fag na ne kii c'est l'homme qu'il faut. Dem naa si benn kër doomu Baye Niass, mu woo ma, ñëw, ñu toog, ñu waxtaan. Mu ne ma: pour lan ngay wax ci Mariama Sarr lii? Mariama Sarr gisoo Kaolack, Medina Baye, lamp yi moo ko defar na nga. Ma xamal sëñ bi réellement li xew, parce que sëriñ bi victime la.
Te yow nga ni yow Doo daan rek la fa def.
Waaw, parce que sëriñ bi victime la. Xam nga pour lan sëriñ bi mu nekk victime? Sëriñ bi talul lu dul jaamu Yàlla, wérdu, dem jumaa ji, ñëw tëdd, voyagé wul, demul fenn. Sëñ bi mën na bañ a nekk au courant si lu xew Kaolack. Man jour boobu laa toog, man ak sama xarit a ànd, Xalifa, activiste Xalifa. Xalifa rappeur. Man Xalifa ñoo ànd bi may xamal Kaolack sëriñ bi lan moo xew Kaolack. Bii ma paree dana ma: ah, wax dëgg fa Yàlla de, lii xaw ma ko woon. Nii la ma ko waxee, dama bu ma xamoon ne nii la demee de, ah kon de moom dina demee ne. Mais si man lépp rafet na, parce que damaa génn Medina, sama dox bëriwul, gis ma ne ko lamp yi nag, ki ko def Medina du Mariama Sarr, mu ngi tudd Pape Demba Bitèye.
Demba Bitèye.
PDG général Bu Senelec.
Senelec.
Donc gars yi dañu accaparer liggéey bi pour after politiser ko.
Très bien. Alors simili yi daanaka jeex na. Avenir u rap Sénégal lan la ak yow sa perspective?
Bon, soo ma ko baalee, bëgg naa wax benn affaire bu ndaw avant ñëw dugg si avenir rap bi.
Très rapidement, daanaka simili yi jeex na.
Mooy kaaw mooy Voilà, mooy di xamal waa Kaolack kaaw Serigne Mboup ak Youssouf Bengelloune. Je pense que yëg nga ne Youssouf Bengelloune, conseil Départemental bi quitté na Voilà.
Conseil départemental. Amoon na recours ak yooyu yëpp. Mbir mi antu.
Non, ak relation ak Serigne Mboup.
Bien sûr.
Xam nga nu problème bi demee. Serigne Mboup, pour wax nax bi muy nax waa Kaolack rek, il avait dit à Youssouf Bengelloune: dañuy ànd man ak yow politique pour defar Kaolack. Bengelloune, il a été toujours un si Macky Sall la. Bengelloune ànd ak Serigne Mboup comme Kaolack la, te Bengelloune, ku xam Bengelloune xamee ko Kaolack, ku xam Bengelloune laa wax de, xamee ko ku social, ku puissant, ku bëgg, ku yàgg a toog Kaolack. Bengelloune ànd ak moom pour defar Kaolack. Serigne Mboup utiliser force Bengelloune, force am laa wax de, parce que Bengelloune, il est plus puissant Kaolack que Serigne Mboup. Man maa lay wax lii tey. Bengelloune utiliser force am, utiliser dooleem, xaalisam, politigal boppam, politigal Serigne Mboup ba Serigne Mboup gagné. Serigne Mboup ne ko non, damay dem législatif ak présidentiel. Ba noppi di jaar ci suuf di ko wax ne ko da nga war a beral sa bopp sa yoon, da nga war a récupérer fii, téye ko. Ñun genre de personnage boobu la ñu am Kaolack, muy Serigne Mboup. Mais nag dinañ gën a.
Oui, mais léegi avenir u rap lan la ak sa perspective en 30 secondes? Ndax simili yi jeex na.
Si man li ma concerné. Mooy man je suis au studio.
Lan ngay waajal fan yii?
Maa ngi préparé sortie sama album. Juste après weeru koor bi. Donc ñoo ngi liggéey, ñu ngi studio du matin au soir pour finaliser.
Même si koor gi nii yaa ngi def ay répétition yaa ngi liggéey.
Bu baax a baax a Baax, bu baax a baax a baax. Ñoo on est en train de préparer un album bu international bu am doole boo xamante ne ni wax dëgg fa Yàlla, gëm nañ ne dina marquer histoire hip hop sénégalaise si kàttanu Yàlla, waaw.
Avenir u rap Sénégal. Hip hop bi coow li bëri na de.
Mu ngi
Da ngeen di clashante seen biir rek.
Mais on est jeune, c'est normal.
Ngeen di clashante rek.
Fu ay xale Fu ay xale tase, foog coow am.
kii day dóor fii, kii dóor fii.
Fu ay jeunes tase, parce que ay nous tous on est des jeunes, on a le sang chaud. Donc c'est normal.
Très bien, man lay gërëm baax di la sant.
Maa lay gërëm bu baax a baax a baax.
Nga nuyu ma waa Kaolack.
Incha Allah ñëpp dinañ ko dégg si kàttanu Yàlla.
Jaajëf.
Kontaan naa bu baax, monsieur Cissé.
Jaajëf. Mu nekkoon Chérif Younous Traoré di Rifou, activiste rappeur. Mu ni moom mooy porte-parole de la jeunesse kaolackoise. Moom nekkoon tey suñ gan si émission Kenu Askan Wi. Mbokk téléspectateurs yi, yéen tamit amul seen fay, ñu leen di gërëm baax di leen sant. Ramatoulaye Sall Diop moo nekkoon ci réalisation bi, ci son bi Iba Mar Sène, ci caméra yi Moussa Dia. Jaa ngeen jëf.